Mu mel ni moom wax na ci mujjëm ni Alquran mooy solution bi nga xam ne jamono ji moom rek mooy li nga xam ne moo mën a defar loolu. Loolu nag dafa mel ni nit ñi léegi xaw nañ koo comprendre, ndaxte kenn ku ne xam nga ni Alquran bu jiitoo ci boppu xale wala ci dënnam, amul leneen lu muy wuti di ko jàng muy jafe. Ñi nga xam ne nekk nañ ci école yi xam nañ ci dara. Xale yi dañuy ne ci daara ji, jàng li ñu war a jàng ba noppi, dem ci école bi dabe ji. Te buñ dabe jee, duñ leen raw, duñ leen ëpp niveau, duñ leen dàqale dara. Te du ci jeex ay xale yoo xam ne ci daara yi lañ jàngee, génn dem ci école yi. Xam ngeen cycle primaire 6 ans la ko xale yi di def, alhamdulillah. Ba xale yi nga xam ne ci daara ji lañ jàngee ba mokkal génn, am nañu fi def cycle primaire 2 ans, CI 6 mois, CP 6 mois, C1 6 mois, CI 3 mois, afwan, baal leen ma, CI 3 mois, CP 3 mois. Xam nga lii boo ko waxee ni sax dana jaaxle ni lii nu mën a nekkee, waaye am na loo xam ne nag loxo lañ ci teg. Xale yoo xam ni CI ak CP benn bu ne 3 weer dong lañ koy def, C1 C2 duñ ko def lu romb 4 weer, maanaam cycle primaire ci 2 ans lañ koy def. Te loolu li leen ko may mooy lenn jàngum alxuraan lu judd seen bopp, parce que na xale boo xam ne 5 heures du matin du ko fekk ci lal di jàng bëccëg guddi, xale boobu li mu tàmm cim njàng ëllëg amul lu muy tiim di ko jàng muy jafe ci moom. Te xam ngeen ni ñi ami élève ca kër ga, lu jafe la nga am sa doom pour téye ko mu toog 2 heures de temps de concentration pour jàng benn leçon, mënta ne. Xale yi fii nag daara ji dana leen tàggat ba xale bu mën a toog lu mat waxtu ba 2 waxtu ba 3 yoo xam ne da koy may ak sàmm pour mën a jàng li muy jàng. Pour xamal leen ni alquran Yàlla def na ci barke boo xam ne fi jamono toll it ci wàllu yar, xam nañ ni léegi pour yar ndaw ñi lu jafe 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 la. C'est-à-dire kon li ñu ci bëgg a wax mooy xale yi na parents yi bàyyiwaat xel yaru diine, mooy alquran moo ci jiitu. Léegi nag koo wax ni sama doom daara ja, mu ni day tardé, maanaam day sama doom bu demee daara def alquran yii day tardé. Mais nag yaakaar naa ni bu ngeen duggoon ci école yi wala ngeen dem université, di ngeen ba seen ñoo xam ne seen cursus ci wàllu jàng yàggul, te li ko may lenn dong la mooy alquranul karim. Kon nañ bàyyi xel ne xale bi nañ fexe mu alquran njëkk ci boppam. Bis bu ko defee bu paree, lu mu bëgg a jàng dana ko jàng, te diir bi ci yeneen moroom yi def moom du ko ci def, diir bu gàtt mu jàng njàng mu gaaw. Te dama koy faral di wax it, ngeen baal ma, ma tëjee foofu. Ñun fii dañuy wax ne dañuy jàng 9 weer ci école yi, dañuy nax rek. Ñun jànguñu 9 mois de. Xale yi ngeen toog école ba dañuy wax ne 9 mois la xale bi jàng, xale bi jàngul 9 mois. Ku dem këram mu xool xale bi li muy jàng daanaka 4 mois la, 4 mois la. C'est-à-dire que ni xale bi boo xoolee samedi ak dimanche, parent bu ne bu demee na xool 9 samedi ak dimanche yi, 9 mois ñaata jours la? 72 jours la. 72 jours, 2 mois et demi la daanaka. 2 mois et demi soo ko génnee ci 9 mois, daanaka li ci des bareetul, daanaka li ci des daanaka ay 6 mois la. Nga génnee feetu Pâques, feetu 31, feetu 24, feetu Tabaski, feetu Korité, boo leen boole mat na 2 mois. 2 mois plus 2 mois et demi mu nekk 4 mois et demi. 4 mois et demi génnee ko ci 9 mois, xale yi jànguñu 9 mois. Loolu nag ku ko xam nag war ngaa xam ni sa doom am na méthode boo koy jaarale pour mu njàng njàng mu wér ta gaaw. Kon nag ñu ngi jéggal bu baax ci kàddu yi. Loolu moo nekkoon li nga xam ne xale yi nekkoon nañ fi di ko presté. Incha Allahu taala di leen gën a ñaaxaat ñu gën a bàyyi xel daara ji, incha Allah, comme ni ko xale yi waxee. Di leen tatagal ci teewaay bi, di delluwaat di remercier ñi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp, mbooleem parents d'élèves yi. Taxawaay bi rafet na, xale yi tabaarakallahu kontaan nañu. Kon damay bàyyi sama kilifa, incha Allah, su ko defee mu daal di continuer jataay bi, Cheikh Mouhamed Kouta, incha Allah. Bu ko defee mu daal di wëyal programme bi ci beneen partie bi nga xam ne incha Allah mooy deuxième partie bi, incha Allah. Kon damaa bëgg ngeen tàccul ma xale yi tàcc yu fort. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.